National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.
Internet yi teewlu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey samedi di 27 juin 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaay jàngoroy coronavirus. Sénégal amatina ñeenti nit yu génn àdduna te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. Loolu nag day yóbbu ci 102 limu nit yi nga xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di mbas mi. Bésub tey bi ngi def 1009 test, mu am ci 105 yoo xam ne dañoo positif, 84 yi ay cas contact suivi la, muy ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi ba noppi ñoo ko wàll yeneen i nit. Mu am nag 21 cas de transmission communautaire, muy ay wàll yoo xam ne day am si biir nit ñi te sax xamuñu wàll yi nu mu amee. Ba léegi ba sub tey bi am na 62 patients yu ñu hospitalisé woon, waaye bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu wér nañ. Wante am na 26 cas grave, muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram sooxe na lool fi mu nekk nii ba sax ñu ngi sauvetage. Bi fi jàngoro duggee nag ba sup tey bi, Sénégal compté 6459 cas positif, mu am ci 4255 yoo xam ne wér nañ, 102 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk nii am na 2101 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Procès Pape Alioune Fall mi nga xam ne nag moom lañ jiiñ ne moom moo faatoon soxna soosu ñu naan Binta Camara fële ca Tambacounda. Procès bi nag kon mu ngi wéy, ñu ngi koy amal ci tribunal bu Tambacounda. Moom mooma lee di accusé bi sax di Pape Alioune Fall def na ay révélation, maanaam wax na daal anamu dee gi ni mu demee, am na lu mu si jot a wax. Moom nag parquet bi dafa sàkku daal ñu tëj ko li des giirug dundam, ñu tëj ko kaso. Kii di Seyda Hawa Ibrahim Niass, Seyda Hawa Niass di doom kon ci Cheikh Ibrahim Niass Baye, nga xam ne moom fële ca Nouakchott, Mauritanie la nekk. Moom nag dafa defoon benn mbir mu am solo, daa am taxawaay bu am solo bu mu amoon ci ay néew yoo xam ne ñaari néew Sénégal, ñaari néew ay sénégalais yoo xam ne ñoom dañoo faatu woon, wante nag dañoo taggatémbe woon fële ca Mauritanie ndax li ñu tëj frontières yi teg jàngoro coronavirus waral ko. Néew yooyu nag, ñu leeral rek ne ñoom deewuñu woon, deewuñu ci coronavirus, wante li ñu tëj frontières yi moo taxoon seen indi seen ay niiw fii ci Sénégal jafe woon loolu. Soxna Sidi Seyda Hawa Niass nag daf ci doxoon ay jéego yu am solo ba sax néew yi kon jot nañ leen indi Sénégal. Gannaaw loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokki niiw yooyu jagleel nañ ko ay cant ak ngërëm, wante itam ay responsable politique yoo xam ne ñoo teewal président Macky Sall foofu ca Nouakchott, muy DSE APR ak Benno Bokk Yaakaar, ak it ñoo xam ne dañ faa teewal président Abdoulaye Wade, ak it ñu fa teewal président Idrissa Seck. Kon dem nañ ci këru soxna soosu di Seyda Hawa Niass ngir daal félicité ko, jox ay lettre de reconnaissance. ONG bi ñuy wax nag Mercy Ships, moom nag dafa am daal lu am solo, ab fonds la amal, fonds bu toll ci 225 millions d'euros boo xam ne daal daf ko bëgg a jàppale lii di ay réew Afrique ci matériel sanitaire, maanaam ngir xeex jàngoroy coronavirus. Réew yooyu nag bokk na ci Madagascar, Libéria, Bénin, Togo, Sierra Leone, Ghana, Congo. Am na ci sax kon dëkk yooyu jot nañ si, am na si ñoo xam ne jot nañ sax ba pare kon matériel yooyu nga xam ne ay matériel sanitaire la pour daal mën a gën a mën a xeex jàngoroy coronavirus. Ci jàngoroy coronavirus boobu sax la ñuy desandi fii ci Afrique. Tolluwaay jàngoro bi ba ci alxames bi daal ñu ngi fi compté woon 337 702 cas confirmés, mu am ci 8000 yoo xam ne ñoom ñàkk nañ seen bakkan. Dëkk yi nga xam ne nag ñoo gën a sonn fii ci Afrique ci jàngoroy mbas mi coronavirus bi, Afrique du Sud la ak 111 796 cas, Égypte topp ci am 58 141 cas, Nigéria topp ci am 22 022 cas, Ghana topp ci am 15 013 cas, Algérie topp ci am 12 248 cas, Cameroun topp ci am 12 270 cas, Maroc topp ci am 10 917 cas. Àdduna wërngal képp nag, jàngoroy coronavirus laal na fi lu toll ci 9 764 997 personnes, mu am ci nag 4 917 328 yoo xam ne ñoom wér nañ. Am na nag 492 807 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te mbasum coronavirus waral ko. États-Unis nag di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci feebar bi. Booy xool sax ñoom ci seen dëkk ba am na lu toll ci 2 511 453 cas confirmés. Kon am nañ foofu Amérique, am nañ lu toll ci 2 511 453 cas confirmés, mu am ci 126 924 yoo xam ne ñoom ñàkk nañ ci seen bakkan. Sport lañ koy tëjee ak kii di Kalidou Koulibaly. Daal nee nañ moom daal kon boo moytuwul fële ca Manchester City daal la war a dem. Kon mercato bii di ñëw daal jàpp nañ ne Kalidou Koulibaly kon dina dem club bu Manchester City. Loolu nag li ko waral dafa am offre bu Am solo, maanaam 80 millions d'euros daal. Waa Manchester City kon fas yéene génne 80 millions d'euros pour daal kii di Kalidou Koulibaly mën a jóge Naples ñëw foofu ca Manchester City. Muy loo xam ne nag am na solo toro toro toro, am na solo lool ba sax kii di Aurelio Laurentiis, nga xam ne moom mooy président kii ba Naples, nga xam ne doon am na ay jamono sax mu doon laaj 100 millions d'euros, waaye boo moytul daal am nañ yaakaar ne bu baax kon moom dina nangu 80 millions d'euros yi. Ñu jàpp ne nag Kalidou Koulibaly daal, Kalidou Koulibaly défenseur boobu am 29 ans di doomu sénégalais, club yu bëri nag manifesté nañ ñoom sax ngir mu demoon foofu. Club Liverpool sax bokk na ci club yi nga xam ne ñoom manifesté nañ seen intérêt kon ngir Kalidou Koulibaly dem foofule fubali fa. Kalidou Koulibaly nag, ñu fàttali moom ñu ngi ko formé woon FC Metz, mu jaar Genk, wante nag mu ngi rejoindre Naples kon en 2014. Li leen ñëw tey ci ay xibaar rek, di leen jox dikk daje te di leen jaajëfal seen teewlu.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.